Lawaamiu durar fi hatki astaaril muxtasar lil majlisi, moom itam mu ngay sharxa la Xalil wax ci jamul ishaayni, boole timis ak gee. Mu ne yaani anna jam'a al ishaayni innama yakunu li ahadi amrayni, ahaduhuma almataru. La tax ñu mën a boole timis ak gee, ñaari mbir la war a doon. Benn mbir ba mooy ab taw moom kepp. Taw ba nag, wal muraadu bihi almataru algaziru alladi yaxmilu nnaasa ala taxtiyati ruusihim waaqian kaana aw mutawaqaan, kama qaala Cheikh Zarruq. Dégg nga, loolu moo fa ne. Beneen mbir bi mooy tiinun wa zulma, maanaam ñaari mbir war a tax ñu mën a boole timis ak gee: taw wala, dégg nga, ban bu ànd ak lëndëm. Taxbiirul muxtasar mooy sharxu Bahraam. Bahraam dafa sharxa Cheikh Xalil ay sharxa yu bare, ñett wala yu ni mel. Bii nag mooy sharxa bu ndaw bi wala boog bi ci digg bi, taxbiirul muxtasar. Moom ba muy sharxa wax boobu itam loolu la faram fàcc. Li tax may indi yi mooy ci biir yi doo ca gis fuñ ne am na ku wax ne ñett yi faaw mu ànd. Mais bu doon aw lay rek, benn waxu Cheikh Khalil ba wala waxu Ibn Abi Zeydin al Xayrawaani doyoon na sëkk. Waaye nag pour dugg ci sharxa yi, pour nga xam ne sharxa yi sax doo fa fekk ku naan faaw ñu boole ñett yi. Taxbiirul muxtasar dafa wax ne ruxisa fi ljamci fi jamci al-ishaa'ayni li ajli al-matari wa tiini maa zulmati. Ñaar yooyu yëpp dañ ci maye ñu mën a boole timis ak gee. Wa ma dakarahu min jawaazi al-jamci li ajli al-matari waxdahu huwa al-mashhuuru. Li gën a siiw ci ngir mi nag mooy ñuy dajal, ñuy boole timis ak gee mu dagan ci tawub kese bu amul yooyu yëpp. Naqalahu saaxibul umdati. Boo demee ci mawaahibul jalil min adillati xalil, nga xam ne Muhammad bun Ahmad al Muxtaar Shinqiti moom itam loolu la wax. Mu ne lii nga xam ne moom la Cheikh Xalil wax mi ngi nekk ci axkaamul jamci bi udril matari ca lay wax. Mu ne loolu nag am nay lay. Boo demee ci Mudawwana wax na ca ne wa fi jamci salaatayni laylatal matari qaala malikun yujmacu bayna almaghribi wal ishaai fi lxadari wa in lam yakun matarun ida kaana tiinun wa zulma, ca Mudawwana. Wa yujmacu aydan baynahuma, timis ak gee des na leen boole ida kaana al mataru, bu taw amee moom kese des na boole ñaari julli. Bu fekkee ne ban la akuk lëndëm des na boole ñaari julli. Boo demee ci manaahiju taxsil, day sharxa Mudawwana raj-raj yi, wax na ca loolu. Mu ne aljamu bayna salaatayni imma li matarin aw li maradin aw li safar, fa amma almataru faljamu mashruun indana bayna salaatayni almushtarikatay alwaqti min salaati lleyli bilittifaaqi ida kaana matarun wa tiinun wa zulma aw matarun wa tiin aw tiinun wa zulma. Mu ne arriwaayatul mashhuratu nag mooy ida kaana matarun aw tiinun wa zulma bi isbaatil alifi. Mu ne wa hadihi riwaayatu allati ixtasara alayha Abu Muhammad wa gayruhu anna almatara bi mujarradihi yujmacu fiihi Wa in kaanat laylatu muqmiratan ida kaana matarun, donte làmp yaa ngi leer, donte asamaan si weer waa nga ne dàng di leer, taw am, loolu des ci boole. Mu ne loolu la Ibnu Habib wax itam boo demee ci Annawaadir wa Ziyaadaat bu Ibnu Abi Zaydin al Qayrawaani. Boo demee ci Aljaamiu li masaa'ilil Mudawwana, Ibnu Yunus moom itam wax na loolu, indi na waxu Maalik bi nga xam ne moo nekk ci Mudawwana: yajmau ahlul xadari bayna almaghribi wal isha fi lmasajidi fi lmatari, wa yajmacuuna aydan ida kaana tiinun wa zulma wa in lam yakun matarun. Dégg nga, laaj nañ Maalik ne ko su fekkee ne dafa am koo xam ne dafa jege jàkka ji, est-ce que dafay dellu këram? Dégg nga, nga xam ne ñu sori ña rek ñooy bokk ca boole ba. Mu ne ara an yajmaa al qaribu wal baid, ñoom ñépp mën nañoo àndandoo ci boole bi. Qaadi Iyaad ci at-tanbiihaatul mustanbata wax na ca ne indi riwaaya bi jóge ci Maalik daal ne yustafaadu min haadihi riwaaya anna mujarrad al matar yujmacu fiihi wa in kaanat llaylatu muqmiratan ida kaana kathiran, wa annahu laa yujmacu fi tiini illa maca qiraani zulmati, wa huwa alladi qaalahu shuyuux wa huwa zaahiru lmadhabi. Sëriñ si loolu lañu wax, banub kese deesu ci kii lu dul daa ànd ak lëndëm, waaye taw kese des na ci kii donte asamaan si dafa leer su fekkee ne taw bi bari na. Nga dem ci Ashalul Madaariki li Abi Bakar al Kashnawi, mu ne yujmau li borom téere bi wax te mooy borom Irshaadu Saalik, wa yujmau bayna al ishaayni lil matari awil waxli maa zulmati fi masajidi al jamaaati. Mu ne wax boobu yaani annahu yuraxisu lil jamaati wala yuraxasu lil jamaati aljamcu bayna al maghribi wal ishaai lil matari naazili aw il mutaraqabi fi nuzulihi. Taw buy wàcc nii wala boo xam ne ñi ngi séentu ak wàccam dees na ca boole timis ak gée. Mu ne comme li nga xam ne moom la borom risaala wax, te mooy li ñu waxoon rek, maanaam dees na boole ngir taw, dees na boole ngir ban bu ànd ak lëndëm. Xaashiyatul Adawi ala kifaayati taalib rabbaani, Adawi nee na amal mataru faqat ay laa zulmata maahu wala tiin fa ala almashhuri wa shartuhu an yakuna waabilan laa xafifan jiddan sawaun kaana waaqian aw mutawaqaan. Maanaam taw kese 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 boo xam ne amul lëndëm te amul ban, li gën a siiw mooy dees na ci boole, waaye nag bi charte bi mooy na taw ba bari, bu mu nekk lu woyof. Waaye nag taw ba mën naa nekk loo xam ne mi ngi taw nii wala lu ñuy séentu loo xam ne am na yaakaar gu dëgër a dëgër ne moom buy wàcc dana bare lool ci xiin wiñ gis ak yu ni mel. Asharhul Kabir li Dardiir lam wax ca waxu Cheikh Khalil ba itam mooy li matarin waaqiin aw mutawaqain, mu am wala ñu koy séentu, aw tiinin wa zulmatin li shahri laa zulmata xaymin. Maanaam bu mu nekk rek lëndëmu kese noonu, lëndëm bu ànd ak ban wala taw. Taw bi nag mën naa nekk luy wàcc nii wala lu ñuy séentu. Tawdiix sharx Muxtasar Ibnul Xaajib wax na ca ne boole julli yi timis ak gee, sabab yi ko war a waral Mooy asafar benn, wal matar ñaar, wajtimaau tiini wa zulma. Wa fi tiini waxdahu qawlaani. Loolu la Ibnu Xaajib wax. Wal maridu ida xashiya al igmaa mën na boole, wa in lam yaxsha qawlaani. Wa fi lxawfi libni alqaasimi qawlaani. Kon taw, lëndëm, ban bu àndee danañ boole. Taw ak ban képp des na ca boole. Ban ak lëndëm képp des na ca boole. Taw képp des na ca boole. An nawaadir wa ziyaadaat bi ñu doon wax ci bu Ibnu Abi Zeydin al Qayrawaani wax na ne Ibnu Habib nee na yajuuzul jamcu fi lwaxli wa zulmati wa in lam yakun matarun mudirun, wa yujmacu aydan ida kaana matarun wa in lam yakun zulmatun. Loolu nekk na ci nawaadir wa ziyaadaat. Irshaadu saalik boo ca demee itam dang ca fekk loola. Te mooy wa yujmau bayna al ishaayni lil matari awil waxli maa zulma, awil waxli maa zulma, bokkuñu. Léegi nag njuumte bi li koy gaawal mooy aw boo génnee alif ba rek ñett yépp ay mën a ànd. Waaw, moo tax juum ca mën na yomb. At tafriicu fi fiqhi al imaami Malik ibnul Jallaab moom itam wax na ne wala ba'sa bil jamci bayna al maghribi wal ishaai fi leylati al matari fi lxadari, wa kadalika al jamcu baynahuma fi tiini wa zulmati ida inqataa al mataru. Taw des na ca boole ban ak lëndëm bu ànd itam, donte taw amu fa, taw na ba sewet, waaye des na ca boole ngir ban beeg lëndëm bi, niki ni ñuy boole ngir taw bi kese. Al ishraafu ala nukati masaili al xilaaf, qaadi Abdul Wahab moom itam loolu la wax. Yajuuzu al jamcu bayna salaatayni al maghrib wal isha fi lxadari li udri al matari, li udri al matari. La tax ñu nangu ko nag mooy xadiisu Ibnu Abbas moo wax ne annahu sallallahu alayhi wa sallam jamaa min gayri xawfin wala safar. Xadis boobu nag Malik ne ara dalika fi matarin, comme yonent boole na te tukkiwul woon te amul lum ragaloon wala boog nekkul woon ci xare, Malik ne kon taw rekk ko mënoon a waral, ndax jamcu ba ci Madinatu Munawwara la ko yonent defee. Boo demee ci almauna ala madhabi aalimil madinati, qaadi Abdul Wahab moo ko taari ba tey, loolu la ca wax. Dégg nga, boo demee ci albayaanu wa taxsil Ibnu Rushd al Jadd moom itam loolu la ca wax. Ibnu Rushd may sët ba Bidaayatul Mujtahid moom tas na masala bi yépp, wax boroom xam-xam yépp liñ ci wax ak yu ni mel. Mu ne aljamcu fi lxadari li udri lmatari ajaazahu alshaaficiyu laylan kaana aw nahaaran wa manaahu malikun fi lleyli wa ajaazahu manaahu malikun fi nahaari wa ajaazahu fi lleyli. Malik moom d'accordul ñuy daje ñu taw tax ñuy boole tisbaar ak tàkkusaan, waaye d'accord na ñu boole timis ak gee ci taw. Wa ajaazahu aydan fi tiini duuna almatari fi leyli, maanaam lëndëm bu ànd ak ban doonte taw amu fa, moom itam d'accord na loolu. Loolu ma nga ca Bidaayatul Mujtahid. Jaamiul Ummahaat bu Ibnul Xaajib itam loolu la wax. Yi war a tax ñuy boole mooy asafar wala almatar wala ijtimaau tiini wal waxli wa zulma, ñooy mën a ànd. Alzaxiratu lil Qaraafi moom itam loolu la wax. Mahma ijtamaa al mataru wa tiinu wa zulmatu Aw ithnaani minhuma aw infarada al mataru jaaza al jamcu bi xilaafi infiraadi zalaam wal mashhuuru adamu ictibaari infiraadi tiin wa zaahiru mustaxrajati jawaazuhu. Mustaxraja téere boobu moom lam wax, maanaam lañ cey mën a déggee moo di ne dagan na, maanaam banub kese. Waaye nag li madhab bi tëral moom mooy taw dees na ca boole, bu tawee ba sewet itam ban ak lëndëm mas na ñoom ñépp buñ àndee itam loolu dees na ca boole. Kon charte bi du caagi ne faaw ñoom ñépp ay ànd mu door a dégg nga tudd loolu. At tabsira lil laxami moom itam loolu la wax: aljamu yajuuzu bayna almaghribi wal ishaai ida kaana almataru aw kaana tiinun wa zulmatun aw tiinun wa zulmatun wa in lam yakun matarun, wa in lam yakun matarun. Maanaam lëm ban ak lëndëm moom dees na ko boole même bu taw amul, même bu taw ba sewitee. Waaye taw kese itam dees na ko boole, na taw ba bari nag ba nit ñi mënuñoo dem dikkaat. Noonu nag mën nga ko toppee ba daanaka mazhab bi téere yi ci am yépp jeex. Koo xam ne nag am na benn téere boo xam ne dafay dëgëral loolu, dëgëral ne faw ñett yi ñooy ànd boole mën a am. Ndax ci waxu sëriñ bi itam wax na loolu, wax na ne maanaam looloo tax Tiwaawan mën nga faa nekk ay at yu yàgg te doo gis ñu boole. Ndax effectivement li mu wax ñett yooyu pour mu dajaloo day nekk jafe-jafe. Lëndëm kuruus, ban bu mën a damm nit ak taw bu bari lool, yooyu pour ñu daje problème la. Bu fekkee ci loolu la ñuy sukkandiku pour boole, kon boole kenn du ko def, wala boog du yomb. Waaye loolu nag ci mazhab bii nga xam ne mooy mazhabu al imam Malik moom amu ci, amu ci ci téere yi nga xam ne liir nañ ko fii yépp ak yeneen yoo xam ne liir nañ ko te waxuñu ko ngir bañ a jël waxtu wi lu yaatu. Waaye pour leeral rek ne ab xale moo jóg di wax di dal ci kaw sang bi ci ne dafa julli ci mbooloo, mbooloo mu doon boole te charte boole yi dajaloowul ndax làmp yaa ngi tàkk nangam ak nangam. Man la may tontu yépp ndeke moom li muy wax tegewul ci téere. Moom sëriñam lañ ko laaj, sëriñ ba am lum ca fatwa, mu jël loola def ko alquran. Jéemul xool sax lim jàng. Léegi nag loola bu nekkee njuumte rek leeral ko day nekk farata pour dimbali ko moom xale bi, dimbali waale ñëpp itam, maanaam ñuy bàyyi xel ne boroom xam-xam boroom xam-xam la, moomul diine ji, du Yàlla, du yonent bi, boroom xam-xam la. Dañuy jëriñu ci xam-xamam ak ci njàngaleem. Loolu ça ne veut pas dire que ne loolu njuumte du ci am wala du juum fenn xataan. Njuumte nag mën na am nga xam ko, seetlu ko te doo ko wax, mën na nekk. Loolu mooy sutura. Waaye comme gone yi nag amuñu sutura moom, daanaka léeg-léeg xamal leen duñ xamut woon day nekk farata pour dimbali leen, pour dimbali leen. Loolu mooy waqaatiluhum xatta laa takuna fitnatun. Dafa am jaamaarloo ci cadre xam-xam, lu nit di wax wax la dëgg daf lay dimbali, dafay dimbali ñu bari itam. Loolu du dugg ci cadre xaaw wi sutura nit, déedéet, ci suturaal nit la bokk. Ci suturaal nit la bokk ñu ne di nit kii jaam la. Ci suturaal nit la bokk ñu ne nit kii day juum. Ci suturaal ko moom la bokk ñu ne fii def fee juum. Gindiku googu di am, loolu sutura la. Loolu nag boo ko defee ci mer ak soxor Ak bon ak nangam rek, dootoo ci am benn tiyaaba. Soo ko defee te Yàlla tax nag, Yàlla fay la, fay képp ku déglu. Yàlla na ko Yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.